Soññewaat ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, kenn ku ne ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. Noo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam ba li mu yéene suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Di nuyu bu baax jëwriñam ji ko nekkal fii di sëriñ Ahmadul Muxtaar, di kilifa ak barab bi. Di siyaare bu baax a baax jëwriñi kër gi, sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Di jaare la sunub siyaar ci kilifa yi nekk ci jataay bi, muy sëriñ Alxaaji Mbacke moom sëriñ Abdul Xari ak sëriñ Xasan Mbacke Gaynde Fatma ak sëriñ Mahmoudan ak mboolem bokk yi nekk ci jataay bi ñëpp. Wax ji du gudd ndax danoo bëgg bala noo julli timis kilifa gi ci jataay bi di sëriñ Alxaaji Mbàkke Abdu Xari mu soññuñu, dénkuñu, dànk ñu itam, mu doon ab yóbbal nu yóbbaloo ko. Jataay bi sëriñ Xaadim Mbàkke Mohammed moom lañ ko daan àndal. Tey Yàlla dogal mu am ngànt, nekk ci ay yitte, waaye nu wutu ko ci. Di sant bu baax a baax nag bokk yiñ ko àndal ñépp, muy waa diaspora bi, di Taïf ca kanam, di soxna Nabu Mbàkke Abdul Fata, waa kër Sëriñ Cheikh Mbàkke Mariam, bàyyiwuñ kenn, ñépp lañ sant. Waaye bokk yi, bis bii bisum ñaan la jëm ci bokk yoo xamante ni yitte woo nañ ko. Sun borom a diggée ni ku dem doo delsi, ñoom wéy nañ, te lañ gën a bëgg fañ tëdd boo leen ko laajoon mooy delsiwaat fii, donte benn saala, ngir jëf fi aw yiw. Te loolu jafe na leen ndax delsiwaat du am. Nun nag yomb nanu ndax noo ngi fi. Moo tax nu bëgg nu leen di bàyyi xel. Loolu rekk moo tax ñu sos bis bi, ñaan yërmaande aku njëggal jëme ko ci mboolem ñu tëdd ba sàq te doon ay jullit. Ba suñ jonni tey ji fii nuy wax ak yéen, ñépp lañ dugal ci ñaan gi. Mu am nag ay taxawaay yu ñëw ci sunu kanam yoo xamante ne ni bëgg nañ nu bàyyi ko xel te gën koo waajal. Ku ko bàyyiwul xel nag, soo jógee ci jataay bi lu la neex defal, lu la neex waxal, waaye inna wa'dallahi xaq, digub suñ borom bi faw danañ ci àgg, te yàggut, nekkut ci sunu gannaaw, ci sunu kanam la ne. Lépp luñ wutal ab àpp nag, na la wóor ni agsi na ba noppi. Te bokk yi, sukkuraat a ngi ci sunu kanam, newut ci gannaaw, ci kanam la ne sukkuraat. Ñun ñii ñëpp kenn jaaragu ci. Koo ci nettali la cay xew nag mu weddi ko, ndax da caa àggagut, te ña ca àgg ba jàll del siwaatuñ ba mën noo wax la ca ne. Waaye bu nu waxoon la ca ne danañ soppi sunu toogin. Dee ngi ñëw ak la ci suñu borom dëxëñ ca biir ci yu mu àndal, ndax bi nga juddoo ba bi ngay faatu, loo fi daj ci aw mettit bëgg a dee ko gën a metti. Bi nga juddoo bi ba ngay faatu, loo fi daj ci aw mettit ba di ko fàttaliku, bëgg a dee ko gën a metti. Da ngaa déegul nag moo tax nga jàpp ni garawul, waaye boo ca àggee da nga xam ni garaw na.
Tëraayu bàmmeel a ngi ci. Mboolem ñi ngeen fi gunge woon ñu rob leen ba léegi ñoo nga tëdd. Min waraihim barsaq ila yawmi yub'asuuna, te dekki amagut. Théâtre yii xew ci jamono nag, ku ko topp sa dund dana sànku, ndax du wax ju am cëslaay, tegewut fenn. Tëraay bu yàgg boo xamante ni kenn xamagut kañ la ko suñ borom di jeexal. Te tëraay ba dem di nége rekk la, dara xewagut, tëdd di nége dong la, mandat de dépôt la, jugement amagut, fayaguñ bor yi, fayaguñ àq yi, kon kenn demagut fenn, tëdd di nége. Tëraay ba nag mën naa neex, mën naa naqari, waaye bokk yi dem bàmmeel mën a nelaw, lu ko way jënd jar na ko. Dem bàmmeel mën a nelaw, seen dund gi bu leen ko foyee, lu jafe la, te ku ko ñàkk doo ko amaat. La ca des mooy taxawaayu bis penc ba, te dana am. Sun borom tudd na ko, tudd na at yu bari yoo xam ne nee na jataay ba dana ko am. Nit ñi nag lépp loo leen wax ci seenum xel lañ koy natt, su leen jubuwul ñu lànk ko, waaye ku ko weddi it weddi wax Yàlla, te Yàlla rek ko wax dëgg. Alxaqu min rabbikum, man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Taxawaay ba dana metti ba nga xam ne am na ci ñoo xam ne danañ àgg ci ñaan suñu borom mu yóbbu leen sawara, ndax jàpp nañ ni dem sawara gën a sedd taxawaay bi. Taxawaay bu kenn xamut fan la jëm. 50,000 sana la borom wax. Mu dolli ca téere yi ñuy joxe, kenn ku ci nekk am nga téere boo xamee ñaar ñiñ ko dénk. Wax naa ko ba tey, ñaari malaaka yiñ dénk sa téere boobu ñuy bind sa jëf yi, sawi wuñ, demi wuñ ca wanag wa, wuti wuñ luñ lekk, demuñu mariage, demuñu ngénte, demuñu céet. Yow dong ci lañ am soxla. Loo def ñu bind. Maa li hadha al kitab laa yuxaadiru saxiratan wala kabira illa ahsaha. Benn détail téere bi du ko bàyyi. Wa man yaamal misqaala charratin xayran yara, wa man yaamal misqaala charratin charran yara. Lu toll ni pepp charra nga xam ne daanaka métroscope moo koy gis, soo ko defee ci lu baax, boo ubbee sa téere ba da nga ko ci fekk. Boo ko defee ci lu ab safaan, bu la ko Yàlla jéggalul, boo ubbee sa téere ba da nga ko ci fekk. Téere boobu mënees na koo jote ci ndijoor, alhamdulillahi rabbil alamina, mas na koo jote ci ak càmmoñ, waaye wuy sama ndey cay topp. Mënees na koo jote ci sa gannaaw, ni la ko kucc ci sa dox gi, ne la téyel sa téere bi. Te bis bi seen wax bokk ni leen képp ku ngeen gis ñu poñe ko ci gannaaw naa ko doxal, jërul nga koy laaj foo jëm, xamu ko, xamut fu mu jëm. Poñam gannaaw moom koo gis ñu koy sëkkatal naa ko doxal, jërul nga koy laaj naa ko saway foo jëm, xamut fu mu jëm. Te loolu dana ci xew. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma hasiba. Kenn ku ne bu boobaa yaay isaab sa bopp, sa téere nga tiim, loo ca def yawa. Al yawma naxtimu ala afwahihim. Yàlla day kaste gimiñ ndax daa mën a fen. Ay cër lay laaj, cër bu ne lam defoon lay wax. Pël ba nag doon na laaj ba xam sàkkara si ndax dana nettali wala du nettali. Ñu ni ko ah dana nettali, mu ni ngal la moom. Mooy cër yépp danañ wax. Mën naa am nag ñu suñ borom suuturaal ba du àgg ak ñoom foofu, loolu mën naa am. Kon mat naa bàyyi xel. Ñu toll ca nag peese jëf yi, li nga indi woon. Bàmmeel xamul aw sant, xamul aw as, lim xam mooy loo indi lañ lay laaj, loo indi. Ñu peese ko, la ca baax ñu jóg ko fee, la ca doon safaan buñ la ko jéggalul ñu jóg foofee. Li nga am ci lu baax taxulaa raw, ndax da nga amee àq. Man ngay julli, di woor, di natt asaka, di dem Màkka, waaye sa làmmiñ wi tey woo ko, xas ku la gën, lekk yëfi jàmbur, tooñ, saaga, yooyu nga jàpp ni garaawut, da ngaa àggugut fa muy garaawe, waaye boo fa àggee da nga xam ni garaaw na, ndax doo buuse te lijjanti wuñ. Benn tànk doo ko séq jëm ca kanam te lijjanti wuñ, te borom àq yooyu dañuy fayu. Ak àq yoo xam ne doo ko yëg ndax defe nga ni garaawut. Da ngay dagg sa tiwab sangukaay muy wal ci mbedd mi nga jàpp ni garaawut. Àq yooyu ngay yanu fi mu doon xamul nu mu toll, naqari na mënuma koo kaas, kaneen naqari na ko mënu koo kaas, te yaa ngi nuy tooñ. Gas ci mbedd doo ko suul, mën naa faa jaar fakktalu ma faxaj wala mu damm, dem tëdd sama kër, sama kër doxatut, sama benn activité dama ko te yaa ma ko yóbbee. Nga ne ci sa olala yow te defe ni dee su ko lijjanti, dañoo àggut fañ koy lijjantee. Xaaju mbedd nga takk ci buum ndax di bañ ko ca jaar, mbaa nga gas doo ko suul, oto jaar ca kërewe yenn fa kos-kosi nga romb ko doo ko nuyu sax te fekk yàgg ko yóbbee. Yooyu àq ku jàpp ni dana niil, dañoo àggut fañ koy lijjante, waaye buñ fa àggee danga ko lijjanti. Sëñ Tuubaa wax ni ëllëg Nit dana indi ci lu baax loo xam ne buñ ko juuroon bu doon angaru gerte dana laal asamaan si, waaye dañ koy fayee bor ba mu jeex tàkk te du matal. Bu boobaa nag ña nga amee àq te muñ ñoo muñ seen lu bon la ñuy jël sotti la ko, te ku bari la lu bon dangaal ko. Mu des jéggi siraat. Kenn ku ci nekk ci sa ngëm Yàlla ngay jéggi. Bokk yi nañ jàngi tawhiid te defar suñ pas-pas yi. Lu dul lii ay caaxaan la. Su jéggi siraat bu amee ñaari kuréel lay am, fariqun fil janna wa fariqun fi sair. Sëñ Tuubaa nee na bala ngaa joxoñ nit ni ko maa la man da ngay nekk ba mu jéggi siraat, te nee naa bu boobaa sax jaratul wax ndax leer na ba pare. Waaye fii moom maa la man moom bari wax la ak réewu làmmiñ képp. Kon nan góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Bokk yi ku newoon ci Yàlla na ci toog, ku newul woon ci Yàlla beebul te ñëw ci Yàlla. Lu dul Yàlla ay caaxaan la. Lii rek moo tax ñu def bis bi, fàttalante li ñu war a def ak ñaanal ñi nga xamante ni dem nañ ba pare, ñooñu seeni rëcc rëcc moom ñaan suñu borom jéggal leen ko rek fi sës. Waaye nun ñi fi ne moom ñu contrôler suñu bopp. Te Cheikh Abdoul Fattah Gaïndé Fatma daa xam ne erreur de su ko répété, boo ko répété rek yaa ko tey. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax ngir jëkkante ak waxtu wi. Loolu rek laa di woon naa ko tënk ngir ñu jox sëñ Alaaji, ndax xëy na kàddoom mooy gën a kawe sunu kàddu te nit ñi daanañ ko bàyyi xel ngir mën koo yóbbaloo. Bis bi daaw bañ fi jógee lañ tàmbali woon di ko waajal, mooy sunu dund. Tooguñu ba tey ñu daje fi di ko def, suñ fi jógee suba la ñuy tàmbaliwaat ndax mooy sunu liggéey. Ci Alxuraan 2088 kaamil lañ fi jàng, 2000 kaamil ak 88 jàng nañ ko fi. Di ñaan suñu borom mu sotti ko yërmaande bokk ya nekk foofa, Yàlla defal leen yërmaande ak njëggal. Bu dee ci xasaayit buñ ko boolee lépp mi ngi nekk 34 504, 34 504 muy 34,504. Jàng nañ ko ci xasida muy salaatu ala nabi ak tagg Yàlla ak kañ ko ak sant ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan suñ borom mu def ko aw yiw jotti la ko ca bokk ya dem. Bu dee salaatu ala nabi 61 688 623 def nañ ko ci. Loolu lépp itam luñ ci jublu rek mooy toroxlu ak wàcce sunu bopp ak wan sunu borom sunu tële ca bokk. Loolu rek lañ ci jublu. Li tax ñu ko doon defee Touba it mooy Sëñ Moussa daa wax ni Sëñ Touba nee na def lu baax fépp la baaxee, waaye Touba la gën a sakkan. Yàlla dogal ñu dëkk Daaru Xuddos, Daaru Xuddos di kër Yàlla, te nun Yàlla lan soxla tey, moom lañ waxal. Waaye nag ñu def tawassul ci Sëñ Touba ngir mu tinul nu suñ borom, mu yërëmal nu suñuy way dawlu, te ñi fi des itam suñ borom bañati leen a topp dara. Yal na Yàlla mbaa Yàlla ñëpp, waaye Yàlla na leen nargan ci boppam nag ba deetuñu ko mooy. Ñi nga xamante ni suñuy ñëw ñun duñu fi fekk, suñu gannaaw la ñuy ñëw, ñooñu itam yàlla na leen Yàlla dugal ci biir mbaa Yàlla gi. Yàlla na nu Yàlla wërsëgale njaboot goo xam ne buñ fi bàyyi ko danañ wéyal bis bi, ndax bis bi ñor nañu lool. Loolu noo ngi koy ñaan bu baax a baax, tey def tawassul ci Sëñ Tuubaa, du'a man bi tawassala mujaab li nuurihi alladi yusaxsifu alxijaab. Sëñ bi moo wax ni képp ku ñaan te def tawassul ci man, suñ borom dana nangu sa ñaan. Ci barab bii lañ ko ñaane, jare ji Sëñ Tuubaa lañ ko ñaane, ci barkeb kii ko fi nekkal. Wasrif bi jaahil muntaqa lil umma igasatan taks fil ada wal ghumma. Aw bayit la wu Sëñ Tuubaa doon ñaan boromam ci turu yonent bi tudd Muntaxa. Nu dajeeg kii ko fi nekkal di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, te ñëpp xam ci moom ak mbaax ak yaakaar ju sell ak yéene ju rafet yoo xamante ku dul Yàlla mi bind jaam ñi ëppoo ko yërmaane ci jaam ñi. Ñu def tawassul ci jataayam bii, suñ borom dindi jafe-jafe yépp, Yàlla na ko Yàlla jeexal. Yàlla na suñ borom indi am koom, indi xéewal ak naataange ak njaboot gu jub kocc te defal nu ngërëmam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Moo teema jóg dénkaane waat, fàttali waat te soññe waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege nam.